Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhaana allasi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid al aqsa allasi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Mbokk yi, kon dellusiwaat nañ ci sunu ñaareelu jataay ci sunu invité yi nga xam ne ñu ngi leen am, nga xam ne dañ ciy mën a leeral lu bari ci solos guddi gi, muy guddi gi nga xam ne mooy guddi rañaan ga, nga xam ne moom la ñuy wax laylul Isra wal mihraj, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Jibril ñëw jël si ci ndigalal boromam ngir mu jëlee ko ci suuf yéegee ko ci kaw ngir audience boo xam ne da ko war a def ak suñ borom, ngir gis na waa suuf kat dañ ko négliger dem ba li muy woote mu sonn ci ba Yàlla tax mu ne comme nag waa suuf dañ ko doyadal, naa ko yéegee defal ko audience fii. Waaye loolu it, sëñ Ibrahima, li ma la ci bëgg a laaj suñ digg ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, moom mi nga xam ne mooy Xaadim Rasul, nga xam ne wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wër na ko lu toll ci 700 at ngir bëgg a gis ak leeram, ba Yàlla dogal mu dajeek malaaka yi, mu laaj leen, ñu laaj ko looy dox, mu ne leen yonent bi da laay set. Ñu yóbbu ko ba fa yonent ya nekk, ñu ne ko li dale ci Ibrahima ba ci Isa ñëpp a ngi nii. Mu xamal leen ne leen waruma ñii, ba malaaka yi ne dënn bëgg a wàññi ko, mu xamal leen ne leen kaay leen, ndax bu ngeen demee day mel ne damaa weddi ñii, waaye ki may wër moo maag ñii ñoo ko bokk di wër. Loolu yaakaar naa taarix bu gàtt la. Waaye comme sëñ Tuubaa ci jamono joojee booba Yàlla tëragul doomu aadama ba da ci def ruugi ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla defal na ko, te Yàlla ne salika fadlullahi yuti man yasa wallahu sul fadlil azim. Ba Yàlla dogal nag guddi googu nga xam ne ci lañ rañaane sangam ba, nga xam ne ni ko sëñ Fallu waxee daf ne lay mën a cëpp, lan bëgg nga leeral ñu ci diggante boobu, diggante sëñ Tuubaa ak yonente bi, ak xéewal gi ko ci Yàlla defal yonente bi, ak gi nga xam ne am na lum ci taasal sëñ Tuubaa, nga leeral ko mbokki Touba monde bi, su ko defee ñu mën koo xam. Sëñ Ibrahima.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Moustapha, mel na ni ni nga tàmbalee waxtaan wi leeral nga lu bari ci guddi gi ngir ñaari ngëneel yi nga xam ne moo ci daje, muy guddeeg Laylatul Isra wal Mi'raj, dellu itam nekk ganeek Cheikh Mahamadul Fadil. Mu mel ne li nga ko leerale, sëriñ bi moom bi mu jógee rek ni mu ko leerale dana dannu sun boroom, waaye nag sun boroom ci boppam moo ko tegtal na ko da ngay jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag ragal naa ne moo waral mu di ko xeeñtu ba sun boroom dogal ni nga ko leerale mu di ko topp. Mu mel ni am na kiiraay lu dox seen diggante, ndax xam nga yonent dafa foor, waaye nag sëriñ bi moom gannaaw dafa jóg rek tudde boppam Abdullah wa Xadim Rasulihi, mel na ni tur woowu wësi na ko. Loolu moo waral kiiraay loolu sun borom muril ko ko ba ni ko sëriñ Abdul Ahad leerale, muy bi muy def li'tikaaf ci jàkk jooju nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Madina doon defaraat, yonente bi ñoo feeñu ko. Kon loolu mën nañ cee dégg ne digganteem ak yonente bi sun borom dem na ba kiiraay li ci doxoon lépp mu muri ko ba mën a saafoonteeg moom. Te lu jiitu lool sax am na feneen fu muy waxaat ne yonente bi salaa salaam ci boppam moom la saafoonteel, mu xamal ko ne rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Kon loolu ba tey mën nañ cee dégg ne digganteem ak yonente bi salaa salaam mën nañ ne dara doxu ci, te liggéeyal na ko itam liggéey boo xam ne kenn ku nekk ci nun teg na ci sa bët. Te loolu itam buñ delloowaatee ci mbindam sëriñ bi, am na beneen bayit bu muy wax na raama rasulullah min ilahi kaw ni xaddimahu wa Abdullah. Kon loolu itam mën nañ cee dégg ne digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal mbir la mu xóot moo xam ne xam naa ne suñ borom rek moom mi leen boole moo xam ni mu demee. Waaye lu ci mën di xew moom, Gannaaw li yonente bi sallallahu alayhi wasallam sàkkoon ci suñu borom, sëriñ bi ñëw na ba def ko, ba defal ko ci loo xam ne kenn ku nekk ci noonu teg na ci sa bët, ndax lii nu teewa tey lenn la ci meññeefteef gu mel noonu. Kon loolu li ci suñu wàll rek nu gën a jàppaat sallallahu alayhi wasallam, gën a fonkaat itam sunu tawxiid muy sunu gëm Yàlla, waaye nag gën a toppaat ci Seexul Xadiim mi nga xam ne itam lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci islaam bind na ko, wax na ko, def na ko na gis. Kon loolu ragal naa ne sëñ Moustapha war naa doon ab yóbbal boo xam ne kenn ku nekk ci nun nu gën a xam liñ booleeg sëriñ bi. Su ko defee ragal naa ne topp gi ak rafetal gi ak sellal gi ak xam ne diine moo nu booleeg moom, kenn ku nekk ci noonu lépp loo xam ne bi suñu borom digle na ko nga def ca sa kemtalaay kàttan, te it lépp nu jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax diggante bi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Sëriñ Abdoulaye leeral rek wane ne koo xam ne lu feeñ ci yow nga tudde ko ko, kon kooku yaakaar naa ne seddut ci boppam keneen. Kon loolu daal ay tegtal la yoo xam ne buñ ci sukkandikoo dina xam ne digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mbir la moo xam ne li ci waran lépp daal mën na la matale na ko.
Jërëjëf Baye Ibrahima, xam naa beneen laaj bi ñu lay laaj muy Sénégal jullit ya fa nekk ñu bari dañoo wumpule guddi gi, ndax ñu bari fi mu ne bu ñu nekk Kazu Rajab dañ naan sëñ Fallu, ba nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne murid yi ñoo ko moom. Waaye su fekkante ne Kazu Rajab histoire moo ci xew, muy audience boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom moo yabal Jibril mu ñëw jël si ko ngir mu def ak moom audience, yaakaar naa ne kon jullit yëpp ko ñoo ko war a bokk, te mooy anniversaire u jullit, ndax julli ci la wàcc, te julli yaakaar naa jullit yëpp koy def. Waaye bi yooyu jàllee nga xam ne am na ay muxjisaat yu am ci sëñ Touba ci ganek jamono Cheikh Mamadou Fadal, yaakaar naa bu ma juumul sax am na xasida gu mu ko fekkoon muy bind. Loolee ana lan nga ñu ci mën a jukkil ngir ñu mën ci am ak leeral sunu diggante ak poñ boobu ak sunu diggante ak xasida googu nga xam ne fekkoon na Sëriñ Touba doon ko bind, gan xasida la ak wan bayit la ca tagg Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, mel na ni suñ delloo ci Nuuru Daaray ni am na ci bayit yu ci sëriñ bi tënk di wax ne Kazu Rajab karramani, Kazu Rajabin akramani, muy wane ne am na ci ba tey fu muy wax ne yaa fàddilan fàddalool xalaaq yaaman bihi faaraxanil imlaaq. Loolu mën nañ cee dégg ne ngëneeli sëñ Fàllu feeñ na ci biir bayit boobu, donte sax suñ borom la ci doon wàqanteel ak ab yonenteem, waaye ñi koy nettali ñi ci ëpp wax na ne foofu sëriñ bi feeñal na fi ay ngëneelam. Mu doon loo xam ne itam ni nga ko leerale guddi gi nga xam ne ci la feeñ ay ngëneel yu bari da cee tàbbi, ndax li ci jëkk mooy ni nga ko waxee ci tàmbali bi muy al isra wal mi'raj, muy jégg gi sallallahu alayhi wasallam jóge Makkatal Mukarrama dem ba baytul maqdis, jógewaat fa dem sidratul muntaha, te ni ko sëriñ bi leeral ci xasida yi wax ne bir ruuxi wal jismi, sun borom jox ko fa lam ko fa jox muy julli. Loolu kon mel na ni guddi la goo xam ne bi jullit yëpp ko bokk, muy Kazu Rajabin, kaaf gi di 20, raa gi di 7, muy Kazu Rajabin ci weeru rajab. Rajab it bokk ci ashurul xurum, muy weer yi nga xam ne naka jekk islaam da koo mas a fonk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na itam Kazu Rajab, maanaam rajab mooy weeru suñu borom, Sha'ban mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ramadan mooy weeru jullit. Gannaaw nag Sëriñ Fallu moom it ci weeru rajab la feeñ, julli wàcc ci weeru rajab, mu wëlbati ko itam bi mu ñëwee mel na ni taxawaay boobu xam na ko, ndax jumaay Tuubaa ji nga xam ne moom la sëriñ bi gën a fonk ci ay naalam, ci sun borom ci loxoom la ko sottale. Kon mel na ni jox na julli gëdd. Jumaa itam kenn ku ne xam ne bi ko sëriñ bi defaree muy Cheikh Mouhamadul Fadil, wut na fa ab jàng bu ñuy wax Daarul Maarif, mu doon jàng boo xam ne waxtu yi wax sëñ As Jaxate moo fay jàngale.
Kon ñaar yi sëriñ bi bëgg muy juma ak barab bu nuy jàngalee taxawal nag fa. La ca dolliku mooy barabu liggéey ngir mën a jaamu Yàlla. Loolu moo tax nu wax ne bi jumaa ji eggee la wut marché boobu ñuy wax marché Ocass. Nga xam ne Ocass dina wax ne Sëñ Fallu lim ci jublu mooy bant bi ngay sukkandikoo, loolu lañuy tudde Ocass ci arab, bokkut ak marché Ocass bi nekk ci bi ñuy wax ci Màkka wala Madina. Waaye Ocass bi wax na lim ci jublu woon ne day doon bant boo xam ne bi da nga ci sukkandiku mën faa amee loo jaamoo Yàlla, bu julli jotee nga ñëw julli si. Wax na ne sax booba marché bi par ay bis lañ ko daa def, ñu jàppan ko ajjuma, ndax te jamono jooju ñi dëkk Touba mënunoo fees jumaa ji. Waaye buñ ko jàppee nag muy bisu luuma boo xam ne bii day dajeeg bisu jumaa ji, dina tax yéene jëm aman ci jumaa ji ba sëriñ bi wax ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim asalawaatul xamsa dëban yaa xakim, su boobaa dina gën a mën a dund. Yooyu nag mu doon loo xam ne kon mel na ne Sëñ Fallou li sëriñ bi bëggan mën na li ci ëpp bi mu ñëwee eggaleel na ko. Bokk na ci lim def itam mooy dëkkab Touba, kenn ku ne gis na ne barab la boo xam ne bii dañ fay war di daje. Sun borom it dogal na moom moo ko lotissé defaraat ko. Egg na ci sax ak mbaaxam, wax na ne jumaa ji li ñi ko dëkkan wër ko ñi ci ëpp ci njaboot ak Sëñ Fallu la woon. Waaye moom bi mu ñëwee njaboot ak boppam gi dali na jël yóbbu leen ci yeneen barab, jël njaboot ak Sëñ Tuubaa gi indi leen ñu wër jumaa ji. Loolu ba tey ci ak yaatal ak Sëñ Fallu la. Màggal gi nga xam itam sëriñ bi bindal na ca géej gi wax ne dinaa sant suñu boroom ci Daaru Salaam ak Touba. Mel na ne sant googu ba Sëriñ Fallu ñëwee daa dégg wax jooja ba tax mu toxal màggal gi ñu indi ko di ko defee diggante Touba ak Daaru Salaam. Kon mel na ne bokk na ci ay mébét yi nga xam ne eggale na ko. Bokk na ci mébét yi mu ko eggale itam wax na sëriñ bi mu fiy jógee aj Màkka bokk na ci ay mébétam, su suñ borom dogalu ko. Sëriñ Fall itam bi mu ñëwee mel na ne yéene jooju eggale na ko ba may aj itam leeral na ci biir aj gi ne mi ngi koy def ngir defal ko sëriñ bu mag bi. Kon daal sëñ Moustapha, xam naa dañ ci doon barkeelu rek, ndax mën na ne li ci ëpp lépp ci wàllu leeral leeral nga ko. Waaye nag Sëñ Fallu day jëmm joo xam ne ku ñëw ci bisam war nga cee barkeelu ngir ñëpp la liggéeyal, umma bépp la liggéeyal, islam jëpp la liggéeyal. Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Barakallah. Waaw, jërëjëf Baye Ibrahima. Kon day ñu ngi lay sant, ndax xam nañ ne temps bi moom dafa xaw a xat te guddi gi mi ngi dem, te it am na yeneen liggéey yoo xam ne yaa ngi ci. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci leeral googu nga leeral diggante Sëñ Fallu ak Touba, muy jumaa ji, muy marché Ocass. Yooyu moom ay muxrixaat la yoo xam ne ñun sax xamuñu ko woon, waaye alhamdulilah rabbil alamin bi nga na ko leeralee. Kon noo ngi lay sant bu baax. Xam naa ci kanam du ñàkkit ñu amaat beneen jataay, waaye liñ ci jot am mag ñu sante ko Yàlla bu baax. Kon nga tàggatoo ak bokk auditeurs yi Touba Monde bi, su ko defee ñu bàyyi la nga dem ci tey.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha, jërëjëf Touba Monde bi, ñu ngi koy sant bu baax, di leen sant ci liggéey bi, di ñaan suñu borom def ci tawféex, def ci sutura, def ci jàmm, ba yéene ji nga xam ne moom la ci am muy liggéeyal Sëriñ Touba. Li sëriñ bi wax ne rafaxtu fi xidmati tawféex xaalixuna, jël nañ fekk ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baax na. Kon mbokki auditeurs yi Touba Monde bi, kon li mooy jataay bi nga xam ne mooy ñaareelu jataay bi ñu amal tey ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Kazu Rajab gi nga xam ne moo yem ak 27, muy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge woon Makkatal Mukarram dem Baytul Maqdis, jóge fa yéeg wuti suñu borom, jaar juróom-ñaari asamaan yi, muy asamaan si ngay njëkk a jot, muy addoxaan, muy benn, ñaar, ñett, te diggante asamaan ak borom ja bu ne 500 at la ko nit di dox, waaye Alburax xefa xippi la ko def. Sëñ Fallu nag Yàlla dogal mu gane ci dajanteeg Cheikh Ahmadou Bamba, moom it ci ngëneel yi ko Yàlla defal, muy taalif xasida gi ñuy wax Mafatihul Bisri wal am na wal minna fi salaatin wa taslimin ala muqimi sunna, ba toll ci bayit bi mu naan yaa faadilan fadalawal xalaaxu yaa man bihi faaraxin imlaaxu. Kon ñi ngi sant bu baax jëmm ji di sun jëwriñ toog leeral ñu loo xam ne wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na. Te it guddi gi tey ñi ngi gën a am yaakaar ci ne xéewal yi moom dana gën a baawaan, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci àddina bépp. Kon ñu ngi leen di jox daje dig daje ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bokk jullit yi, bokk taalibe, noo ngi leen di siyaare, Kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Isra wal Mihraj, nga xam ne mooy guddi gi rañaa yonent bi rañaane woon Makkatal Mukarram dem Baytal Maqdis, nga xam ne ci la julli wàcc. Waaye Yàlla dogalit sunu yaakaar tey ak ëllëg Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci la ko joxe ngëneel li nga xam ne góor Yàlla gu nekk mas nga koo sàkku, muy jëmmi sëñ Mouhamadou Fadal. Wala yu ne yàgg ngaa sàkku Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ ci yow. Loolu histoire bu gudd la. Moo tax Serigne Touba keroog bi mu feeñee am na xasida gu mu fekkoon mu di ko bind, muy Mafatihul Bisri. Nga xam ne loolu tënk gi mu tënk xasida gi rek mi ngi ciy junj junj boo xam ne ku am xel dara war ngaa xam ne sëñ Touba mi am na lu ko Yàlla beral, ngir lim wéetoog yonente bi defal ko lu kenn mës a defal. Yàlla fayee ko nag Cheikh Mamadou Fadal ne salika fadlullah yuti man yasha wallahu sul fadlil asim. Waaye comme nag comme jaar nañ ci al Isra ak ñi fi jot a jaar, jaar ci xasida yi ak tuut tànk yi, kon sëñ Dame Touré mii nga xam ne moom lañ dendal mu jàkkaarloo nii ci sunu télévision Touba Monde bi, fas yéene yaatal liggéey bi ba ñi nga xam ne ñoo nekk à travers le monde mën a xam nan la ñuy dunde màggal gi fii ci dëkk bii di Milan ci région Lombardia. Sëñ Dame, tey ku wax sëñ Touba wax xasida, ku wax sëñ Touba wax wéetal gi mu daan wéetal Yàlla, ku wax sëñ Touba wax xaritoo gem xaritoog yonent bi. Waaye nag yooyu yépp bi mu ko liggéeyee ba am ko, nga xam ne nag léegi dajale na leen, woo leen nag ne leen nag am naa li may am ba noppi, waaye nag ku ci bëgg a jariñu nii nga ci jariñoo. Kon bu boobaa ak taalibe mooy daal di dugg. Loola lañ bëgg nag nga leeral ñu ko ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ay murit di ay jullit mën a xam ne ni jariñoo ci li Sëriñ Touba wut. Nga xam ne du doon ne mbokk rek wala sant wala leneen, dafa am lu sëñ Touba wax ne ci lañ koy amee. Nga duggal ñu ci loolu, su ko defee ñu jox la kàddu gi nga leeral ko mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk yi téléspectateurs yu diaspora bi à travers le monde. Jërëjëf.
Jërëjëf. Asalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo ci rajo télévision Serigne Touba bi nga xam ne man damay wax ne dama gis ñaari baat yoo xam ne Serigne Touba moo ko tudd te rajo bi ak télévision bi di doxe noonu. Ndax Serigne Touba Xadimul Moustapha sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, ba mu feeñee dafa wax ne wabiya jaddidi sabil, daa di waxaat ne wa sunnatuhu insaa rabbi ubayinu. Te loolu gis naa muy doxinu rajo bi ak télévision bi. Kon loolu jar na sant bu baax a baax. Li nga wax nag ci Serigne Touba, Serigne Touba moom day jëmm joo xam ne ji képp koo xam ne suñ borom boole na la ak moom war nga sant sa borom bu baax. Waaye lan mooy sant sa borom? Sant sa borom ndeke du alhamdulillahi rek ci làmmiñ, waaye sant sa borom jëf la joo xam ne jëfi xol la ak dëggu. Sant sa borom mi ngi mel ne koo xam ne sunu borom da ko jox ay xéewal, mu delloo xéewal yi ci sunu borom fi sabilillah. Noonu la ñuy sant sunu borom. Nun nag nun murit nu am ci cër bu rëy ci cant gi nu war a sant sunu borom. Rawatina dama koy gàttal ndax jëmm ji nga xam ne moo nu dajale nun ñëpp di Seex Muhammadul Fadil Mbàkke, nga xam ne njabootuk sëriñ bi kenn ku ci nekk aw turam lay doxale, kenn ku ci nekk aw turam lay doxale. Ndax Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim moom mooy moom la ñu duppee Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Xoolal liggéeyam ni mu dëppoog liggéeyu Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam, dajale yoon wi, dajale taalibe yi, njàmbaar ga, fitwa, ngor ga ak mat ga, ba tax na yoon wi tey gis nga ni mu mel. Bi mu fi jógee gis nga ki mu fi bàyyi di rakkam ji nga xam ne mooy Fadilullah, di nga ne li sunu borom yi aw turam lay doxale. Lan mooy Fadilullah? Ëmb na nga ne li sunu borom yépp. Waaw, ndax guddi gi Mooy guddi gi nga xam ne mooy subhaana si asra bi habdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Guddi gii la Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rañaane woon ila sidratul muntaqa. Jibril alayhi salaatu wa salaam di ànd ak moom ba mu jàgg, mu ne ko: yaa rasulullah, man sama martaba fii la yem. Léegi nag suma danaa fata dallaa sunu borom di ko xëcc muy dem. Foofee la jëlee julli juróom andi ko ci jaam ñi. Guddi googee ci la Seex na Mamadul Fadil gane jamono. Dégg nga mag ñi ne Seex Mamadul Fadil nee na Seydina Muhammad dana lay mën a cëpp. Waaw, mooy guddi tey gii di guddi ngëneeli kese, ay ngëneel rek la feese. Waaye xoola gannaaw gàmmu ak màggal, guddi gii rek ngay gis àdduna bépp di ko màggal, rawatina nun murid moom suñu borom dana koo sédde bu wér a wér a wér. Waaw, te guddi gii lépp lu ci waay sàkku ci ay ngëneel dana ko ci am. Waaye nag nan bu nuy jaawale fu nuy roote ji, ndab ya fa ñëw la ñuy duy. Nañ koy duyee mooy ndabal xol mooy ñëw dikk fas yéene ñëw ngir barkeelu, waaye dikk fas yéene duy ca ngëneel ya. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy guddi gi. Ak taalibe nag mooy lan? Ak taalibe, Sëriñ Tuubaa dafa bind murid saadix ni mu war a mel. Sifaatul murid saadix bistifaar nee na ñeent la. Sopp gi nga xam ne sopp na ko sëriñ bi mooy li ci jëkk. Waaw, kon kenn ku ci nekk war ngaa natt sa diggante ak sëriñ bi, sopp gi nga ko sopp. Waaye lan mooy sopp sëriñ bi? Du ceegee ni ñu ne sëriñ bi rek mu neex la, nu def ko ne comme suyeeram bi nga xam ne photo boobu moo bëgg gu mu bëgg ñiy ñëw jamono moo tax mu mayee ko. Waaw, boobu rek la am. Kon nag sopp gi nga koy sopp mooy wéy ci ndigalam yi nga xam ne mooy ndigali sunu borom yi subhaanahu wa taala, bàyyi yi nga xam ne mooy tere yi, fas yéene doon murid saadix bu mag, waaye roy ca maam ya, sunu maam ya, sunu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy baabul muridina, moo xàlli yoon wi nga xam ne képp ku ci jariñu ci Sëriñ Touba tey war ngaa sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye maam Cheikh Fall mooy kan ak fan la ko Cheikh Mouhamadou Fadil tegoon? Loolu jarul di dellu, kenn ku ci nekk dégg na junni ba ak jumaa ja. Waaw, ndax ba nga xamee ne yëkkati na soror yi ba mu taxaw ba ci bi nga xam ne moo ci gën a gudd, dafa génnee ab junni ci poosam, daal di woo ña fa nekkoon ñëpp ne leen junni bii de ku xam soror bi nu mu war a tudd, junni bi da nga ko yóbbu. Ñii naan julli juróom, ndax da wàññi nañ muy juróomi soror, ñu ne julli juróom, ñii naan weeru koor, ñi naan soror bi Sëriñ Touba, ñi naan sëñ Modou Moustapha mi tàmbali liggéey bi. Mu daal di jëlaatub junni def ci sama poos, ci poosam, daal ne sama junni bi nekk mënu leen koo lekk, làmpa nga noonu. Waaw, tudd naa ko sama baay Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, waaye gis nga Cheikh Mamadou Fadil la waykat ba ne Cheikh Bamba ab juñam du may na Fadilu ba noppi muy ma foolu mbaa muy jaayilu. Waaw, lu mu junj rek ne kii moom la, ba mu ne Cheikh Mamadou Fadil rek, ndax ku baax ki nee na Mamadou Fadil bu feeñu doon ci sama kër it, kër gu mu feeñ danaa fa bari tànk. Waaw, kon xam nga Mamadou Fadil leneen la. Moom nag la mu gis ci maam Serigne Fall ba tuddee ko soror bi nga xam ne làmp moom foo ko tuddee ñaar rek la xel di dem, maam Cheikh Ibrahima Fall wala làmp soror ba ci Touba. Waaw, kon yaakaar naa sëriñ bi xam naa ne dañuy bañ mu gudd, waaye xam nañ xam ne daal bég na nun ñëpp. Noo ngi ñaan nag rajo bi ak télévision bi ak ñëpp ñi ciy liggéey, yàlla nañu mate ni jumaa ji mate, te sëriñ Touba nangu jëf ji ci daraja yonent bi, barke borom Touba. Xaala sultaanul aarifina wa naarifatul aarifin taarifatul aarifin min tiibi Touba wa Touba tiibuha min tiibi Touba wa Touba jannatu dunya ila xayri muridin nafhu Touba nasmu Touba Touba wa taayif ilal jami tawaif, barke borom Touba. Jërëjëf.
Ak sa wa tabarakallah, amati na solo lool. Wax dëgg yàlla, sunu jëwriñ ji di Baye Dame andi na fi lu yéeme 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 loo xam ne si njàngat mu yaatu la. Dëgg la nag, yëf yi dafa xaw a xat te jot gi mëtewu ko, waaye yéenem romb na foofu.
Te it lim jot a indi, wax dëgg Yàlla, ndaw yi mën nañ koo jëriñoo. Kon Baye Dame, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa du ñàkkit suñ mënee amaat beneen jataay it, incha Allah rek des na la woo. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.